Kalimatu laa ilaaha illallah boobu ngeen nekk, ñun ñii fi daje, kenn ku nekk am nga ci wàll. Ngir su fekkee ni tiijaan bi moo fi toog déglu laay ni te tuddul baat bi, déggul Alaaji Maalik ne malaa'iku laahi laa sirtu min al kurama ufat bi jamikum tube liman awara wallahu yasalu ma matlubukum fa isa ma jawobo tanaal kulla ma sukir. Kon su tiijaan bi dégloo déggul loolu, su fekkee ni murit bi moo fi toog di déglu baat bi te waxul déggul la Seyxul Xadim Sëñ Tuuba wax ni wa ma dawaamu sigru fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru xad xulta zalika bila asraari wala ubali bi sawi linkaar. Kon murit bi déggul loolu, su fekkee ni xaadir bi it moo toog waxul baat bi déggul la Seex Saadibu wax ne yaa nafsu innal xabri fa qul laa ilaha illa allah. Kon xaadir bi déggul loolu, su fekkee ne laayeen bi mooy waxit déggul Limaamu ne laa ilaha illa allah yusabu sayaat wa yuksaru al asanaat wa man kasurat asanaatu xalat sayaat daxala aljanna insha Allah na Limaam wax. Baat boobu ni nga xamee ni la ko Alaaji Malik waxe ne fii ngeen toog tudd Yàlla, am na malaaka yoo xam ni dañuy ñaani permis ni soldaar ñëw di fekk ci jataay bi. Ne malaaka yooyele boo xamee ni ñëw nañu peeg leen yéen, bu ngeen tasee ñibbim ñoom dinañu fi am weer ak 13 fan. Lu ñu fiy def bi ngeen di wax laa ilaha illallah, lor yi jóge ci seen gémmiñ di rot ci suuf, moom la ñuy càmbar di ko ëmb di yéeg ak moom saba tibaax di yóbbu Yàlla. Su ko defee wallaahu Yàlla yesalu dina laaj malaaka ya maa mat loobukum ñamay tudd lu ñu bëgg te isaa maa jëwoo boo xamee ne tontu na malaaka yu u Yàlla, Yàlla ne leen tanaaloo may na. Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam.
Waaw waaw.
Moo taxawoon fii ci saw laaj ndax xam-xam am na fi, ñu ne penku lu ñu koy wute. Mu ne ndax alal am na fi, ñu ne penku lu ñu koy wute. Limaamu ne maa ngi ci sawu bi wax baat boobu, alal dina leen fi fekk, xam-xam dina leen fi fekk. Limaam moomu ne ba mu andee laa ilaha illallah waxuloo ko góor, waxuloo ko jigéen. Ba ñu koy wax nag fii ci sawu booba, ñu fi daje woon yori xam-xam nee nañu jigéen ji tudde Yàlla day gaaf tinj, jigéen ji jàpp di julli day gaaf tinj. Limaamu ne wax leen laa ilaha illallah, inshallah bu soobee Yàlla jamono ma ci jamono ya mool ma dina ko joowe, toog ba dina ko yéege, jigéen ñi dinañu ko fóote. Ñun mu ne laa ilaha illallah jooju Yàlla tontul boppam ne muuminiina muuminaati, muslimiina miina muslimaati, xaanitiina xaanitaati, saa'idiina saa'idaat, saa'imiina saa'idaat. Mu tëral laay jëna wa saakiriina laahu kasiir wa saakiraati, tudde ko Yàlla yu góor yi ak yu jigéen, noonu ko Limaam wax.
Jibril moo met, yawma fatul Makkata moo met, yawma Badru moo met, yawma sulbi moo met, imaamu taqina moo met, xayru diine moo met, nuuru diine moo met, manaanuru moo met, manaal kubaar moo met, mooy yaa Rasulallah, yaa Habiballah.
Yaa Rasulallah, yaa Habiballah.
Badal
suma suuda fil usri xaamati wa asraqa al kawnu min anwaari xurratihi borom liwaawul hamdi.
Liwaawu naasiri.
Wal kainaati li ajlil Mustafa xuliqat dunya wa uxra jamiun min malaati maam ala la la la.
Sayyidil awwalina wa sayyidil aaxirina.
Waaw.
Imaam al-mursalina wa xaatimu nabiyina. Summa xalaqa Allahu nabiyina wa sadiqina wa suuda wa salina min duratil bahjati anwaari zaatil mustafaawiya.
Waaw.
Fa huwa xamarun wa kullu nawla kawaakibu idaa summa jama lahu anbiyaa fi hadratil quds waxtaan ak ñoom ci hadiisul quds.
Waaw.
Wala tadal iman wa ari Muhammad fa qaalu rabbana man xasena nooru. Fa qaal ala nuur Muhammad alladi ولكم إغدو نظام. إن أنتم في جد خنديا كما يا رسول الله
يا Mooy awwalul xalqi sirrul aalamiina bi kasa jamiul baraaya min bidaayati. Lawlaahu ma kaana al wujuudu wala qad kaana ma kaana illa min kiraamati maam yaa Habiballah.
Ya Rasulallah, ya Habiballah.
Ya Rasulallah, ya Habiballah.
صل على محمد بعدد من صلى عليه، وصل على محمد كما أمرتنا بالصلاة عليه، وصل على محمد كما تبني صل عليه. قل صلاة وسلام على رسول الله.
Waaw.
فسلام عليك تترى من الله وتبقى لك البراء.
Waaw.
فسلام عليك منك فما خيرك من لك سلام كراء. وسلام من كل ما خلق الله للتهوى بشكرك الأملاء.
Waaw.
وصلاة كالمسك تميل من الشمال إليك أو نقباء. وسلام Dalu bi meno tarbatan waxsa maqaama salaata min Abdallah wa qamat bi rabbiha al-asyaa. Wa bi kalimaat laay sawmaat laay lati laay jaawuma fahum laa faayun wa bi asmaa laa husnaa bi kulla malam simina wa maalam alam minan lañul makkaalen gan el Mustafa zamuladi fama dultawi sawa musijadadi wa yaa man loo xalbun saawi sadi xulal sadala fi mada yam sel moomet. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana hadina. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana hadina. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana hadina.
Bii di wax bii. Waaw. Seetal ma bii. Waaw, waaw, ñaar rek la.
Yaa ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay, yal na nu Yàlla boole fay. Maa ngi bëgg a waxtaan nag ak yéen. Bala noo waxtaan nag, am na sunu mbokki waa kër Xaadimu Rasulillahi ñi agsi léegi di ay kilifa, ñoo doon nuyoo léegi di yéeg ci kaw. Ay jiñ lañu ca fa ñu nekk. Yal na leen Yàlla dollee dëgëral te dollee boole xol ya xel yi. Maa ngi bëgg a waxtaan ak yéen ci leer bi ngeen noppi, ngeen wax léegi. Ñoo ngi bañ ba xarnu bi jeex na. Mënu ñëw tudde baat bi lu may bañ, waaye bañ sax nekku ci. Ndax borom mi woote di Mahdi dañu bañu ñu ma, dañu ma xamul. Damay gan gu ñu seenee buntu kër ma jaar ci pot. Kon Limaamu yàbbe ci réew mi, noonu la ko waxe ci wolof. Bañ ci boppam mooy firi weddi. Yàlla ci boppam la ñu jëkk a weddi. Ba mu ne samadu lam yelit walam yuulat, yëfi yi dañu kan yeli dooba yuulat. Yéen a ngi dégg. Ba Yàlla ne maay bàjjo bi nga xam ni juruma, juruma, kenn juruma. Yéefar yi def dañu ko ne yeli dooba yuulat, lam yalit walam yuulat la Yàlla wax. Yéefar yi ne ko yeli dooba yuulat, jur nga, jur nañu la carrément. Yow Yàlla, jur nga, jur nañu la. Kon weddi yàgg na fi. Sëriñ Tuubaa jóg wax la ko Yàlla dénk, ñu ne ko du yow. Mu ne wala ubaali bi sawi linkaari, faale uma ko ma weddi. Joxañ nañ ko. Sunu maam Maodo jóg joxañ wax, ñu ne ko du yow. Mu ne Yaa munkiroona fa man yunkir loo xataru. Yéen ñi may weddi, ku ma weddi dog. Bay lay na ka lay leene, ka lay leen, kaay leen, dikka leen, jaalam lu la
Limaamu Laay ni ka lay leen, ka lay leen, kaay leen, dikk leen, ñëw leen, jaa lamru laxsam.
Ni ka lay leen jaa lamru laxsam. Bay lay ne kaay leen, ñëw leen, dikk leen, jaa lamru laxsam.
Bay lay ni ka lay leen jaa lamru laxsam. Bay lay ni kaay leen, ñëw leen, dikk leen, jaal amru laxsam.
Kooku mooy ubbee ci waxin wolof. Dafa jëkk naa ji boo dayala yaa ma xalaqtu linsa wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Limaamu Laay ne ajibo daaya lay aya ma xalaqtu linsa wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Limaamu Laay ne ajibo daaya lay yaa maxshara insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Bay Laay ne ajibo, ajibo, ajibo daaya lay, ajibo daaya lay, yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Foofu fa la wax ba yem. Àdduna yëngu, mu ni sarxayaati. Wallaay penkuy penku dana ñëw, xarba xarba yaati, saw saw dana ñëw.
Limaamu Laay ne sarxa sarxa yaati, penkuy penku ya dina ñëw, xarba xarba yaati, sawuy saw ya dina ñëw.
Laay ne sarxa sarxa yaati, penkuy penku dina ñëw, wallaay xarba xarba yaati, sawuy sawuy dina ñëw.
Limaamu Laay ne sarxa sarxa yaati, penkuy penkuy dina ñëw, xarba xarba yaati, sawu sawu dina ñëw, awaay simaali yaati, oolu laa ilaaha illallah.
Foofu la bay la yem. Ba yàgg mu ne amaro, amaro ma dikka fari aram danja ma naar ba xeesoon ñu.
Limaamu Laay ne amaro, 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 ma dikka fari yaaram ndanjaama naar ba xeesoon ñuul na.
Amaro, ma dikk fari yaaram nanjaama naar ba xeesoon ñuul na.
Ma dikka fari yaaram, bay Laay ne amaro, ma dikka fari yaaram nanjaama naar ba xeesoon ñuul na.
Foofu nag loolu mooy waxinu wolof yi, waaye Muhammadu minal biidi xat aswada. Muhammadu minal biidi, Muhammadu ma nekkoon ca ñu weex ña, xat aswada ñuul na. Inna laa xat jaala ruuhu Muhammad fi jismi. Xaadimu rasulillahi nee na wala uddaani ka soo araay, bu la ma wooy waykat, du ma waykat, ëpp naa ko. Ñu ne ko lu tax nga tudd Xaadim? Mu ne rasulullahi moo ñaan Yàlla sama affectation ci moom pour ma liggéeyal ko.
Ñu ne ko kon loo wax ak Yàlla? Mu ne bala maa wax ak Yàlla, wax ak sama kër ba noppi. Ñu ne Sëriñ Tuubaa, loo wax ak sa waa kër? Mu ne dama ne Yàlla jàkk. Sëriñ Tuubaa nee na toog na ma ak Yàlla. Nee na toog na ma ak Yàlla. Moo ko wax, seetal Jazbul Xuloob, da nga fa fekk mu ne jàkkaarloo nanu, tiituma, rafuma, wax na tontu naa ko. Lu ma wax Yàlla? Mu ne dama ko ne wala tasalnii ani shay'in wala tusaa'ibnii bi shay'in fi daarini. Yow Yàlla, sama waa kër bu leen laaj dara, ndax leen ñu wax la loo leen dumaa, bu leen gëstu leen nga gis loo leen dumaa, bu leen laal, bu leen jige, may seen représentant. Ñu Yàlla ne ko kon na may def? Bu ne ko yow yaay rabbul waraa, may xaadimul waraa, jox nga ma simaamul waraa, kon nag ir am jamiul waraa bi jaayi xayril waraa. Kon way déglul, yow Yàlla yaay rabbul waraa, yaa ma def may xaadimul waraa, yaa ma joxit simaamul waraa, kon ir am jamiul waraa bi jaayi xayril waraa. Ca la sukkandikoo nag ne raamal waraa bu kenn way naylu fadlin musriina lahu wal fadlu inna rasulillahi xara. Lu baax nit mooy jóg wuti ko, waaye lu baax sol sol naw dàllam dem ca yonente ba toog fa te dootu fa jóg. Kon bu bàyyi laa ne penku dana fàq, sowu fàq, ndijoor fàq, càmmoñ fàq, toog te dootuñu fi jóg, wax boobu dëggu na. Bu ñu ci jógee, Seydi Alaaji Maalik mi ngeen wax, xaa Seydi Alaaji Maalik mi ngeen wax, dafa wax ni ba ñu ko nee njàppam.